Ah, bu fekkee ne loolu am na, ñu sa àtte rek lu loi bi wax ci moom ñu def ko. Loolu ko tontoo. Bu fekkee ni loolu am na, li loi bi wax ci moom ñu def ko, parce que tamit xaw naa bizarre ci seen i bët tuuti. Yuusuf ni musuma koo songu, moom la du moom, jàppal bàyyil. Léegi frère ndaw si bi mu ñibbee këram, fekk jabaram am doom, benn liir bu bees, mu dikk, liir ba ni ko: "Bàyyi Yuusuf, bu fekkee ni mbub mi ci kanam la xottee ko, moo doon sàkku soxna si, waaye bu ginnaaw la fekkee ni ci ginnaaw la xottee ko, ndax soxna see ko doon sàkku." Góor ga dellu siwaat.
Kon liir bee wax loolu.
Lu liir bee ko wax. Bokk na ci ñeenti liir yi Yàlla ma sa waxloo ci àddina. Yan liir la Yàlla waxloo ci lu officiel? Bare na liir yu wax yu ñu xamul. Mais ci lu officiel, maanaam yi fés yi ñu xam, barewul.
Bariwul, waaw.
Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nga ciy dindi. Defe naa su ma juumul ak kan?
Yonent Yàlla Isa.
Yonent Yàlla Isa. Muy ñaar.
Yonent Yàlla Isa.
Ak liiru Zuliqa boobu.
Waaw, ak.
Muy ñett.
Am na beneen tamit, ki doon tuumaal waa ji ëmb, dama fa xam naa dinañu sama xel léegi, incha Allah.
Waaw, beneen bi mooy asxaabul uxdud. Asxaabul uxdud.
Uxdud.
Xam naa dinañ mas a egg ci histoire boobu, incha Allahu. Mooy ba buur ba taalee kàmbu ga, taal safara, ni ku weddi na ñëpp weddi diine Isa, ànd ak man jaamu xërëm, ku ko mënul duggul ci safara si.
Fekk am ku yor liir buy nàmp.
Fekk am ku boot liir, daw songu pax mi, fas yéene dugg, parce que imaanam dam daan dugg ci safara si tàkk moo ko gënal muy weddi Yàlla. Moom ndaw si. Mu daw songu kàmb gi, xel mi ni yar ci doom ji mu boot. Xol bi bañ, mu def demi tour bëgg a dellu si. Liir bi ni ko: "Yaay, duggal, safara si day jeex te safara sële du jeex." Ndaw si defaat demi tour. Daw song biir taal bi ni cabax ci biir. Bi mu ñëwee bay tëb bay dugg la Jibril rocc seen ruux yi, yëguñu dara ñoom ñaar. Bokk na ci liir yi wax. Waaye góor gi agsi daal ñuy xool mbubb mi Yuusuf, mbubb ma xottee ko ci ginnaaw. Ñu ni ko mu xamal leen ni liir bi kat lii la ko wax. Kon nag soxna si, yow mii yaa doon sàqu Yuusuf. Ñu ni kon wax ji dañ ko jeexal, parce que nag soxna si kilifa la.
Kilifa la dëgg-dëgg.
Ñu ni kon wax ji nañ ko tëj. Bon, léegi wax ji na jeex, waxtaan wi na jeex, ñu jeexal wax ji, bàyyi noonu affaire bi, maasale ko, wax ji jeex. Mais soxna si bàyyiwul, mooy problème bi.
Ah, bàyyiwul moom.
Déedéet. Aha, coow li tas ci dëkk bi. Waaye soxna si ñàkk ful la, dégg naa de ndekete ab jaamam la doon sàkku, waaye déet, waaye kii kay ndekete tekkiwul dara. Ñëpp di ko xas. Teen ba moom la ñuy waxtaane. Marché yi moom la ñuy waxtaane.
Grand place yi.
Grand place yi moom la ñuy waxtaane. Jigéen ñi kex kexee ko di ko ree.
Ndeysaan.
Ndaw si ndeysaan mëntu la génn dëkk bi, mëntu la dem fenn, day tëju biir këram rek. Ndax kersa.
Ndeysaan.
Am soxna su màggat su xëy bis dikk seet si ko, ni ko: "Doom, yëg naa li xew." Ni ko: "Waaye Yuusuf mii ma gis, li la dal ci moom, keneen ku doom doon ku dul yow dana def lu ko raw."
Maa la ko wax.
Mu ni ko: "Ah, man de maam damaa xamut nu may def." Mu ni ko: "Kaay ma digal la loo xam ne boo ko defee coow li jeex."
Mu fay coow li.
Mu fay coow li. Mu ni ko: "Ah." Mu ni ko: "Waaw waaw." Mu ni ko: "Nu may def maam?" Mu ni ko: "Da ngay invité ñëpp, jigéen ñëpp, wooteel wucci wëtteen, wucci wëtteen." Xam nga?
Waaw, wucci wëtteen mooy
Wëtteen buñ ko recueillir, maanaam bu ñu demee Ci garab ga pare, ñëw nag di ko tuuti pour def ko ay fil, rouler ko.
ci garab ga.
Loolu lañ doon def. Mu woote wucci wëtteen.
Mag la nag nga xam.
Mooy nee naa la man mille 1902.
Moom. Ca mag ñi la bokk.
1830. Man ci génération boobu laa bokk, bokkuma génération bii.
Wucci wëtteen.
Ñuy wucci wëtteen, ndaw si xëy rek woote wucci wëtteen, ñu rey ay gëléem, togg, teg sàngara si, jigéen ñi dëkk ba ñépp sawar a ñëw. Ñu ñëw këram Zurax, yendu rek, comme waxtaan wi commencé, ñiy lekk ka togg ka waxtaan di wucc di liggéey, ku ne ñëpp ak yor seeni paaka di liggéey. Ndaw si dem ñu Yuusuf préparé lu ñu jaral Yuusuf yére bu rafet rafet.
Solal ko.
Solal ko, mu sangu ba set, sol ko, ñu jox ko benn mbaxane bu rafet mu sol ko. Ndaw si jël benn plate def ci ay boisson ak ay affaire, Yuusuf demal nga servir. Naka la Yuusuf ni tëll rek ak plate bi rek, ñoom ñëpp ñu tëb.
Ndeysaan.
Ŋaang xulli seen bët yi, subhanallah, kii kay ab malaaka la bu jógee ci asamaan.
Falammaa ra'aynahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna.
Ñu dagg seen loxo ya.
Wa qulna xaasha lillahi ma haada basharan in haada illa malakun karim. Ni kii kay nit mukk.
Déedéet, illa malakun karim, kii malaaka mu tedd la.
Moo tax gars yi nag dañ ñoom professeur dañ ci liggéey bayre yu garaaw nag ci aaya boobule.
Yooyu, ah, loolu asraarkat yi ñooy def yooyu. Yooyu gars yi.
Bayre yu garaaw a garaaw. Falammaa ra'aynahu akbarnahu Wa qata'na aydiyahunna wa qulna xaasha lillahi ma haada basharan in haada illa malakun karim.
Ndeysaan. Waaw waaw.
Ci
Ñu ne kii malaaka la bu tedd.
Ndeysaan.
Waaye mënul nekk nit. Ci lañ daggee seen loxo ya.
Ndeysaan.
Yëgatuñu sax ñu ngi riiti seen loxo, ndax ni mu leen hypnotisé. Beauté bi daf leen hypnotisé ba ñoom du ñu sentir douleur bi. Ñuy dagg seen loxo.
Ñu dagg seen loxo.
Ku ne gas-gas yi naaj. Soxna si leen yéen a lekk sarax. Zuleyxa ji ngeen, yéen a ñàkk fulla, yéen. Man kii damaa dëkk ak moom ay at.
Wallaay.
Ko yéen ngeen gis ko tey rek, gis ko rek.
Benn seconde rek, dagg seen loxo yi.
te yëgu Yéen a ñàkk, yéen a lekk sarax, yéen a ñàkk fulla. Coow la ne kabaj. Kan mooy waxati?
Kenn mënul wax.
Noonu la Zuleyxa fayee coow li ci dëkk ba. Ndaw su màggat moo ko jox idée boobu, ni ko noonu lay def.
Xam naa ni kon rafet nañ, rafetoon na moom yonent Yàlla Yusuf.
Waaw.
Waaye sa waa ji yonent Yàlla Muhammad nee na bu ñu ma gisoon man, ñoom ñooñu bu ñu ma gisoon man, dañuy xotti seen biir yi, génne seen xol yi.
Wallaay.
Ndax duñ ko attan, macha Allah.
Allah kulli.
Buñ ko jeexal doo ko dund ci yonent Yàlla Ayuba.
Xam nga Yuusuf, Yàlla daf ko nattoo loolu rek. Waaye Seydina Muhammad moo gën a rafet Yuusuf 100 000 yoon.
sallallahu alayhi wa sallam Wallahi.
Waaye Yuusuf la Yàlla nattoo Loola jigéen ñi topp ko.
loola.
Laa kulli xaal, moo tax Yuusuf noonu la nekkee Égypte mus xaaj njaga ba keroog nag la tu wu cub wa tën ma jour booba la tas ci saasi. Ku ne ñibbi sa kër toog. Ndaw si léegi waxtaan yi ñu doon dajaloo di waxtaan ca pénc ma, ca teen ba, ca robinet ya. Ndaw si Zuleyxa daal moo waye di, Zuleyxa daal moo daye di, wax ja jeex na, wax ja fay na.
Day dagg kay.
Zuleyxa nag soog a fier, soog a mën a génnaat ci mbedd yi dox, ndax dem na ba mur rus na ba mëntu la génn.
Ndeysaan.
Waaye le problème njaga, Zuleyxa ne Yuusuf bàyyeegu ma de, li ma bëgg di nga ko, dinaa ko am mbaa mu demee nii. Ah, Yuusuf ni nag ni Yàlla, man de ndaw si li may woo kaso sax moo ma ko gënal.
Ndeysaan.
Yàlla ne ko kon demal kaso.
Waaw, ko moo taamu kaso.
Waaw, la baayam la dal baayam moo ko dal.
Waaw.
Damay ragal tilli gi lekk ko. Ñu ni ko tilli gi lekk, tilli ga nga waxoon lekk na ko.
Wallaay ndeysaan.
Yuusuf ni ki ni Yàlla lii man kaso sax moom ko bu ni woon Yàlla musal ma ci lii, Yàlla mën na ko caa musal te du ci demante kaso, waaye moom moo ko tudd. Moo tax kenn du ne ko Yàlla lii man su ma lii sax su ma naree dal sax na ma lii dal.
Waaw.
Bul wax loolu Yàlla, ni ko Yàlla musal ma ci lii rek, mën na la ci musal sans problème, mais boo ko woowee ci beneen terrain rek mën na la fa fekk.
Sama benn doom bàjjen dama ko mës a wax. Dafa ni moom bala muy takk jabar wala muy kii day dem day tukki ba noppi. Ma ne ko lu kenn du ko wax, ma ne ko boo matul doo tukki, doo am jabar.
Waaw, maa la ko wax kay.
Yàlla moom Yàlla da ngay sabab ci li nga bëgg. Waaye bala may def nangam, bala may takk jabar, damay am na Yàlla ne nag doo am lee, doo am lii.
Maa la ko wax, da nga naan ko rek Yàlla may ma rek ma tukki ba noppi soog a am jabar, may ma ma tukki, bu ko defee ma soog a takk jabar. Bu ko defee Yàlla mën na la nangul lool. Waaye boo ne man du ma takk jabar mukk li fekk tukkiwu ma, Yàlla ni la doo tukki.
Wallaay, te doo am jabar.
Léegi yow doo am jabar, léegi nan ngay def? Parce que yaa ni ko du, moo tax kenn du ko woo ci défi. Parce que Yàlla boo ko défier mu wuyu si la.
Daa la ko wax.
Boo ko gëmee ci kéemtaan, mu nattu la ca. Yàlla kenn du ko gëmee kéemtaan.
Maa la ko wax.
Da nga koy gëmee njàngat. Xam nga moom laa la waxoon keroog saalix, man la nit yi saalix ya bañ ne saalix il faut nga génnee gëlëm gu mel nii, gu mel nii, gu mel naa. Mooy tax ñu gëm la. Saalix génnee ko. Yàlla nattu leen ca gëlëm gi.
Maa la ko wax.
Mu nekk fitna, gëlëm gi doon fitna ci ñoom. Donc kenn du ko def. Moo tax Yuusuf noonu la def. Léegi nag Al Aziz daal ni gis na, xam na ni soxna si ba léegi bàyyiwul li mu jàpp. Mu dikk kon waxante Firawna ni ko léegi je pense que la solution mooy nañ jël Youssouf dénkaane ko prison en attendant ñu seet, ñu mën a enquête, ñu xool li xew lan la. Noonu lañ jëlee Youssouf dugal ko ca kaso ba. Mu nekk ca biir kaso ba moom Youssouf, amu fi mbokk, amu fi nijaay, amu fi baay, amu fi frère, amu fi sœur bu koy fàttaliku, kenn xamu ko. Zuleyxa doo nga ko xamoon ak Al Aziz moom, ñooñu la séqal. Bu demee kaso kan moo koy lijjanti?
Léegi beneen vie lay dund léegi.
Beneen vie lay dund, ñi des kenn du ko, waa kaso bi daal ñooy ay mbokkam.
Ndeysaan.
Waaye ñi ci biti ñoom fàtte nañ ko sax ñoom.
Ndeysaan.
Mu ne ca kaso ba, ne ca kaso ba, ba def ca ay at, ba mujj ga Al Aziz génn àddina. Mu nekk fa, nekk fa, nekk fa ba def fa 7 at. Benn bis am ñu ñuy libéré, mu daat ni benn waa ji boo demee bi bu nekk ci biir kaso bi nag di fa firi gént, fa la tàmbalee di firi gént. Moom Yuusuf jàngiwu ko fenn, di déggoo ñu la Jibril moo dikk jàngal ko ni ñuy firee gént.
Déedéet.
Déggoo ñu la benn sëriñ moo ko jàngal ni ñuy firee gént. Yàlla moo ko wax, moo ko ilham.
moo ko
Wa kazalika yajtabika rabbuka wa yuallimuka min tahwil ahadis.
Wallaay.
Yàllaa ko déggloo mu fi dégg gént moom Yuusuf ci biir kaso ba. Léegi nag ku gént ci waa kaso bi nga dikk laaj ko ni ko: Yuusuf, man day démb damaa gént nangam, damaa gént nangam. Yuusuf ni la: yow kat lii la, lii la, lii la. Bu ñu toogee tuuti gis loola am. Ah waay, Yuusuf moom sawaay moom li nga waxoon am na de.
Wallaay.
Ëllëg keneen gént dikk ni ko: Yuusuf, man daal démb damaa gént lii ak lii ak lii. Yuusuf firil ko gént ga. Ñu jaaxleeti ndax dégg gént dafa mel ni dégg cax wala dégg métaphore wala dégg en tout cas benn langue boo xam ne du langu làkk wax. Nga dégg liyaar. Waaw kay, mi ngi mel ni nga dégg liyaar wala nga dégg benn cax. Moo tax firi gént moo gën a metti. Est-ce que bu ma paree émission firi gént damay sonn.
Da ngay sonn moom.
Parce que concentration bi muy laaj.
Wallaay.
Duñ ko xam. Boo gisee ma naan nit ñi ngeen baal ma, waaye gént yi may envoyé ci WhatsApp bi, bis bu ma ko firi woon danañ ma yóbbu man dalal xel. Man xam naa ne man sama bopp.
Ñooy mujj dem dalal xel.
Man maay mujj dem dalal xel parce que beaucoup de neurones la laaj.
Wallaay.
Parce que instant bi li nit ki di wax, ma moom mi ngi wax, man maa ngi construire leneen ci à travers li muy wax. Noonu lay mel ci man. Moo tax bu guddee parfois damay bëgg mu taxaw ma firi loolu. Mu indi ko.
Ca topp.
Waaw, mais mënuma déglu gént bu gudd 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 firi lépp. Sinon damay obligé rek tënk ko. Waaye nag concentration boobu boo ko defee, Yàlla day def di nga dégg gént gi dëggantaan ci boo ko xamee. Moo tax Yuusuf boo ñëwee di ko wax gént gi danaan tekk déglu la, concentré wu ci yow. Dafay mel ni dafay gis image yi liy xew.
Day ñëw ci moom.
Da koy ñëw. Léegi nag ci noonu la demee ba mujj gi am ñaari gaay yu nekkoon ci Firawna. Kii moo ko daan defaral raisin bi mu nekk sàngara muy naan, kii da ko daan lakkal yàpp. Ñaar ñooñu.
Yi ñëwaguñu.
Pharaon yi ñëwaguñu. Firawna ba fa nekkoon, moo tax ma utilise terme Firawna parce que moom ñëpp xam. Mais Firawna ba fa nekkoon daaw ñu ko woowee Firawna parce que booba loolu ko moo tax boo xoolee foofu waxaalal maliku lay wax.
Waaw, xaaliku mali, waaw.
Doo dégg mukk ne xaale Firawna.
Waaw, maliku lay wax.
Mais bu dee ci Musaa xam nga da ngay mën a Firawna. Mais fii doo dégg mun mukk mu la Firawna, waxaalal maliku lay wax rek.
D'accord.
Buur ba ni, mais parce que boobu tur daawuñu tudd Firawna. Le mot Firawna après la ñëw. Yuusuf mu nekk fa, ñaar ñooñu ñu fay kenn ki xaalis pour mu empoisonné buur bi Firawna. Ndeysaan, naka noonu mbir ma dil ba kenn ki dekki dekki dem wax ko Firawna ni ko kat diw dañ koo fay pour mu posone la. Firawna woo kooku, ñu dikk ñu enquête.
War doon.
Kan la war a doon, gis nga.
Ok.
Ka doon boole ak kam doon boole yëpp lañ boole dugal ca kaso. Ñu fekk fa Yuusuf. Bi ñëwee ñoom ñu nekkandoog Yuusuf ci biir kaso bi, nekk fa, nekk fa, nekk fa, nekk fa ba def fa 7 at. Yuusuf def 7 at ci kaso bi. 7 ans. Kon may leen ma rek ngir Yàlla man ma jox ko nouvelle bu neex bi. Ñu ne ko d'accord. Moo yor mbubb mi. Bi mu dikkee ni ko bàyyi Yuusuf ba ngay Égypte buur la, mbubb bii mi ngi mbubbam naka la. Mu ni ko man kay doom ba ngeen tollee fële la ma xeetu Yuusuf xeeñ. Xam naa ni boobu mi ngi dikk. Ñu xëpp ko mbubb ma ba di daal di gisaat. Mu ne nee na nag nañu dajaloo ñun ñëpp ànd tuxu ñëw fekki ko foofu. Bu ñu demee foofu danañ am dundu gu baax, danañ dëkk ci kër yu baax te dootuñu sonn.
Ndeysaan.
Noonu lañ takkee seeni bagage ñoom ñëpp jabootu Yàqub Léegi nag bare nañu ndax frère am yooyu am nañu ay jabar, am ay doom, gis nga, bay ba xaw a am ay sët.
jëm Misra.
Kon léegi ay mag lañu.
Te dëkk bay tuxu.
Mbooloo lañ, dëkk ba yëpp ñoo tuxu. Bi ñëwee mu tabaxal leen fële ay cité.
Ndeysaan.
Youssouf daf leen tabaxal ay cité spéciale ñu dëkk ca. Mu utal leen ay salaire ñuy fayeeku te duñu liggéey.
Ndeysaan.
Ñuy dund dund gu neex, nekk ci seen jàmm, nekk Égypte ci noonu, ànd ceeg Youssouf di dund, di dund, di yokk nag, di gën a bare, di dem, di gën a bare. Muy bànni Israël. Gis nga, bànni Israël judd na, bànni Israël judd na. Jàppal ni nag bànni Israël Judd na.
judd na.
Ñu nekk dem ba Youssouf génn àddina.
Ndeysaan.
Bi Youssouf génne àddina, ñoom ñu des fa, yeneen Firawna remplacé, yeneen Firawna di remplacé ba ci jamono yonent Yàlla Moussa. Firawna bu raciste bi ñëw. Fekk na léegi nag waa bànni Israël googa fi Youssouf bàyyi woon bare nañ ñu, génération booba ñëpp dee nañ ba jeex, seeni sët, seeni sëtaat ñoo fi nekk. Fii lañ juddoo, Égypte lañ juddoo. Buur bu mas ñëw respecté nga leen, beral leen loxo, am yoo leen di defal, ba ci Firawna bu raciste bi. Bi mu dikkee nag mu teggi privilège ya.
Neen bokk leen fi.
Di leen bokk leen fi, du ngeen dara yéen. Dindi lépp lu ñu amoon, nangu ko, lépp lu ñu amoon mu nangu ko ci ñoom. Ñu mujj nekk ay pauvre, nekk ay walaakaana.
Mujj gi nag ñuy liggéey liggéey yi gën a doye di nekk ay mbindaan, di raxas fii, di nekk ay yu kenn xamul lu mu doon daal.
Ndeysaan.
Yooyu lañ doon liggéey, waaye nekkatuñu léegi ñoo xam ne dañu amoon niveau. Donc Youssouf noonu la dundee ak frère am yooyu ba Yàlla def li mu def, ba ci noonu la génne àddina, ñu denc ko, ñu rob ko. Am na ñu wax ni Youssouf fi ñu ko denc dafa nekk ci, parce que bi mu génnee àddina dañuy boobu Égypte dafa am lu ñuy wax basse Égypte ak Égypte bi nga xam moo gën a kawe. Donc maanaam ci ñaari flanc yi dex yépp am na dëkk la.
D'accord.
Égypte gële ak Égypte gii ci benn Égypte la rek. Waa boor bële ni dañ koy rob boor bii, waa boor bii ni déedéet, fee dañ koy rob. Mu fàttali ma rek keroog Alaaji Rawaan Ngom ba mu génnee àddina.
Wallaay.
Ñu bëgg koo rob.
Faas Ngom.
Waa Faas Ngom ni leen fii lañ koy rob. Waa Paal ni du ci dal.
Te pourtant fa la génne àdduna nag.
Ndeysaan, waaw.
Fa la génne, Faas Ngom la génne àdduna.
Waaye mais nag waa Paal sañ nañ dem récupérer ni fii lañ ko war a denc.
Dëgg dëgg.
Parce que nit tamit nag fa mu dem du fa la dëkk.
Dëgg dëgg.
Du dëgg de, du ngeen baal ma sax nag, du loolu maa koy àtte, wax dëgg Yàlla.
Non, moom sax moo sañ Fass Ngom, parce que Fass Ngom ay toolam la woon.
Waaw.
Fass Ngom ay toolam la woon.
Ay toolam la rek. Waaw, donc dëkk la boo xam ne ñeneen dikk nañ fa, mu bokk ca, nekk ca ak ñoom. Waaye du dëkk bi su ma naan fi mu dëkk, moom dëkku fa, da koo sanc, dëkk bi mu sanc la. Mais moom fi mu dëkk mooy fa mu cosaanoo.
Dëgg la.
Nit fi nga dëkk mooy fa nga cosaanoo. Waaw, léegi man loolu àttewuma ko. Ma wax sama xalaat rek quoi. Da nga comprendre nga. Mais bañ ëllëg kër waa Fass Ngom mere ma.
Waaw, dëgg dëgg, waaw.
Waaw, kon nañ ma baal àq rek. Sama gis-gis la rek. Waaye bi ñu dikkee noonu, ndeysaan, ñu ne Alaaji Rawaan xam nañ fu mu nekk, suuf soo sa barkeel na.
Wallaay wallaay.
Nañ ko denc fii, déedéet, nañ ko denc fële. Gaa yi nax leen. Sama way juróom a ko nettali.
Ndeysaan.
Nee na xaw ma daal oto sapeur, xaw ma oto ambulance lañu indi. En tout cas am na ñu leen naxee néeg bi mu nekkoon. Gaa yi coow li nekk boor bële, am ñu wiiri ca ginnaaw, dikk ni yëkkat néeg Ba per bi jaar ci suuf, génnee ko, teg ko ci oto bi, ni fes ak moom dem.
per bi.
Wàcc leen fa ñuy coowaloo, fii moom kenn du fi dugg. Ndekete gaa yi jël bu yàgg ba dem. Yooyu jekk yëg yëg ni rob nañ ko. Ñu jël gisatuñ néew, gisuñu dara.
Ndeysaan.
Ñu leen rob nañ ko bu yàgg.
Ndeysaan.
Ndeysaan, waaye nag noonu lay demee àla kulli haal. Waa boor boobu ni nag fii la ñuy denc Yuusuf. Neen dañ ko mujj denc foo xam ne après dex gi dafa mujj ñëw ci kawam. Xam nga dex gi dafay déplacé wu.
Day dox.
Dex fi mu ni mu forme bi mu jël y a des milliers d'années, déformé wu na, changé na, dafay mujj changé parfois, am par côté yoo xam ne day mel lu wàññeeku, am côté yoo xam ne day mel lu yokku. Dex ni muy déplacé woo dafa am toujours corrosion bi, dafa am côté bu muy gas.
D'accord.
Bu ko defee dex gi day mel lu yokk ci côté boobu di dem.
Kon dafa jël bàmmeel bi.
Dafa dem ba jël bàmmeel bi. Am na ñu wax loolu. Am na ñu wax ne bàmmeel Yuusuf mi ngi bërëb sàngam. Xam nga yooyu dafay toujours noonu lay demee, day bari polémique. Toujours day bari bàmmeel yëpp daanaka, xanaa bu yonent bi rek laa yaakaar ni mu amul polémique. Waaye bàmmeel yëpp am na polémique. Fii la di nekkul, fii foofu fële la nekk, ma ngoog da nga koy dégg, fii lañ ko rob, rob ñu ko fa, fële lañ ko rob, da nga koy dégg toujours quoi.
Parce que ñu ngi wax sax, xam nga ñu ngi wax sax ci xorumu Màkka bi.
Waaw.
Daanaka li ko wër ay yonent lañ fi suul.
Mais Kaaba gi ci boppam, li ko wër yëpp ay nit a fa tëdd.
Maa ngi la koy wax jeudi, man dama jaaxaloon parce que gént naa gis Kaaba gi. Yoon ma fa ay bàmmeel, jaaxaloon na ma trop.
Ay Li tëdd ci Kaaba gi.
Man Kaaba laa gis. Mais bi ma nee nag Kaaba gi am na ay tëdd, ay ñu fa tëdd.
Li ko wër yëpp ay nit a fa tëdd. Kaaba gi li ko wër yëpp ay nit a fa tëdd. Lu jiitu lu yàgg. Ndeysaan, noonu lañ doon def, noonu la Yuusuf ñu rob ko ba am ñu wax ni dex gi moo mujj déplacé wu ba ñëw nekk fi mu nekk. Waaye bi ñu ko robee côté bee, waa côté boobu da doon naat, côté bii di bekkoor.
Ndeysaan.
Gars yi ñii am fulla fexe ba dem dindi ko, ñëw rob ko ci seen côté, seen côté di naat, seen côté bari di bekkoor.
Ndeysaan.
Mais mujj gi dex gi jël ko, am ñu ne déedéet, dañ koo suul ci digg dex gi.
Ndeysaan.
Dex gi jël ko. Donc am na polémique, am na werante ala kulli xaal. Waaye Yusuf mi ngi noonu, nitu Yàlla, yonent la, yonent bu Yàlla gërëm la, yonent bu Yàlla nettali yonent bi dundam la. Mu jëlee ca jàngat mu baree bare ala kulli xaal. Xaaj Njaga, bu ko defee.
Waxtu bi jeex na.
Ñu def noonu. Ah, maa ngi doon wax ni dañuy tàmbali.
Wallaay, waxtu bi jeex na, macha Allahu taala, waxtu bi jeex na. Xam naa ni dañuy mujj rek yonent Yàlla Ayuba ñu jàppal ko aju alxames bii di ñëw.
Alxames incha Allah.
Nga xam ne ci dugg intégralement incha Allahu taala, te duñ ko cof.
Waaw.
Duñ ko boole kenn incha Allah, ci dugg ci moom carrément incha Allahu taala. En tout cas bég nañu bu baax a baax a baax a baax, di ñaan Yàlla itam Yàlla may ñu fekk alxames ak jàmm.
Incha Allah.
Xam naa di gërëm suñu mbokk yi nekk ci YouTube bi ak ñi nga xam ne ñu ngi topp instant bi ci TikTok bi, ñoom ñëpp ñu sant leen, sa soppe yi nga xam ni dama di faral tooñ man leen seen soppe maay sëriñam, loolu la Yàlla dogal. Kon mi ngi noonu, xam naa incha Allah léegi-léegi sax dinaa jël ay quelques intervenants bu ñu jeexalee émission bi, nga mën a jokkoo ak ñoom incha Allahu taala. Ma bàyyi la nga tàggoo incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, barakallah walhamd. Xam naa kon xaaj Njaga loolu lay doon rek. Bu ko defee laaj yi Répond question yi ci commentaire yi, dinañ jéem di ko recueillir, di ko tontu.
Di ko indi, waaw.
Di ko tontu. Mais question yi nga xam ni ak critique yi ak weddi yi aussi dañ koy indi yëpp quoi. Mais bien yi nga xam ni quand même dafa tegu ci xam-xam ak discipline. Ñu mën a jël yëpp nag, mais yi tegu ci xam-xam ak discipline, ki nga xam dafa ñëw weddi, indi xam-xamam teg ni non, lii demewul nii, nii la demee, on est entièrement d'accord. Bu waxee dëgg, ñu ne ko yaa wax dëgg, àla kulli xaal. Ku ci dikkit ni non, laaj tamit, laaj boo xam ni dafa laaj parce que dafa jàpp ni tëddiwul noonu tamit, ñu explique. Nekkul ni nit ki dafa war a ñëw daal di noo neexal. Non, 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 soxluñu loolu. Am ngeen droit ni non, xaaj ma jama lii da yenn saa damay gis sax xaaj ma dama fii moom d'accord ma fekk yow. Fii moom mosuma cee d'accord ak yow, ndeysaan, et je les comprends, je suis content. Su may gis loolu damay kontaan, damay xam ni c'est comme ça, lii mooy échange, lii mooy xam-xam, lii ay nit la ñoo xam ni dafay am lu ñuy d'accord ak yow, am lu ñu d'accordul ak yow, c'est très normal et j'accepte ça. Te noonu la. Mais lu ñu ci mën a doon, incha Allah dinañ jéem a expliquer. Seulement nag parfois duñu la expliquer lu tax ñu ne d'accord ak yow. Loolu rek mooy problème. Parfois dañuy ñëw rek ñu d'accord ak yow, bàyyi noonu. Waaye dinañ ci jéem a expliquer lu ñu ci mën, le maximum possible daal. Dinañ jéem toujours bu ñu gisee lu rek ñu jéem ko expliquer pour nit ñi gën a comprendre, parce que léeg-léeg du ñu dégg. Te comme TikTok, ngeen bàyyi ko xel ngir Yàlla, TikTok dafay dagg rek, ay dagg. Parfois damay gis lu bare yoo xam ne damay gis ni ndeysaan ñii di wax nii dégguñu waxtaan bi lépp. Moo tax xam nga xëy na yonent bu nekk am nga particularité bu ñu la mën a taggee. Muñ danañ ko taggee Ayub, waaye muñ danañ ko taggee Noox, waaye am na ñoo xam ne Seydina Muhammad lañ taggee muñ.
Waaw, sallallahu alayhi wa sallam.
Néew ma yonent bi moo leen gën a metti muñ, waxuma loolu, ndax xëy na Noox muñ na 1000 at, kon kenn du tudd muñ kat di fa bàyyi Noox nag. Waaye Ayub li daje ci moom bariwul ci ko mu daje, mu muñ ko ba mu egg. Waaye Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam,
jàpp ma ne am na ku ko gën a tar ak muñ.
Waaw.
Waaye maam Seydi Hadji Malick, maam Borom Touba, li ñu muñ ñoom xam nga ni mu toll.
Ah, muñ nañ de.
Da ngaa defee ni Nuux a leen gën a rëy muñ?
Déedéet.
Da ngaa defee ni Nuux a leen gën a metti lu muñ? Sëriñ Touba li muñ, da ngaa defee ni lu yonent Yàlla Nuux muñ moo ko gën a rëy? Da ngaa defee ni lu yonent Yàlla Ayub muñ moo gën a metti li Seydi Hadji Malick muñ? Mën naa am gënu ko tardé, ndax du question de temps. Ñàkk alal ak feebar tar na, mais am na yu gën a metti yooyu.
Te borom muñ ko.
Te borom muñ ko. Kon donc muñ lu yaatu la, ku nekk da nga cay bay la nga àttan. Ayub nag dafa nekk yonent nitu Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Ayuba moom la arab di wax.
Ayuba.
Moom la tubaab bi di wax Jacob, Job.
Ah, mooy Job.
Mooy Job. Boo demee ci yahudi dañ koy wax Yov.
Yov.
Yov mooy firi kii dellu ci boromam, kii dellu ci boromam ci hébreu Yov moom la ñuy wax Job. Ñu ni Ayub. Am na ñu wax ni doomu Lóot mooy yaayam. Xam nga bu fekkee ne déjà doomu Lóot mooy yaayam, daf lay njëkk a wan kon li ma doon wax keroog ni la kàcc yi nga xamante ni si danañ ko tuumaal doo ñaari doomi Lóot yu jigéen ya, muy Agas ak Xaraan. Ñaari doomam yooyu, kenn ki moo jur Muhab, mooy kenn ki moo jur benn ami. Ki jur Muhab moo jur les Mohabites. Muhab moo jur les Mohabites. Ñoom ñoo dëkkoon ci au sud de la mer Morte, en Transjordanie, foofu lañ dëkkoon ci zone boobu. Keneen ki moo jur les Aminites, moom ñuy wax les Aminites, mooy benn ami. Mooy descendant wu maanaam ñaari doomu Lóot yu jigéen yooyu, ñaari doom yu góor yooyu la ñu am. Waaye kii dafa dikk ni la doomi Lóot bu jigéen moo jur Ayub. Kon dafay mel ni soit mu nekk beneen troisième doomu jigéen te kenn xamul ko Lóot, xamuñu ko beneen doom bu jigéen bu dul ñaar ñooñu, wala li ñuy wax ci ñaar ñii kon du dëgg. Est-ce que dégg nga? Daf la njëkk a wan loolu. Moom yonent Yàlla Ayub mu nekkoon ku baax. Yàlla defal ko lu baree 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 bare. Baayam mi ngi tuddoon, suma juumul, Saahid, xamatuma noonu la tur wi dina ñëw. Waaye mu nekk nit ku baax a baax. Yàlla may ko mu woote, am alal, am ñu ko gëm, am ay njaboot, Am ay soxna, am ay doom yu baree baree bare. Moom yonent Yàlla Ayub, dañuy wax ne amoon na 100 soxna.
Mu yonent Yàlla Ayub.
Moom yonent Yàlla Ayub, ak ay doom yu bare, am alal ju bare ci ay jur, ay xar, ay nag. Kon il était très riche. Waaye Ayub yittewowul alal ji, tudd Yàlla rek la yittewloo, zikr. Foo ko fekk mi ngi sàbbal Yàlla. Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa Allah wallahu akbar. Gis nga toujours ngañ njaga, toujours da ngay gis ni nitu Yàlla yëpp su zikkar, yonent yëpp zikkar moo leen may li ñu am. Li waa Tijaan yeeg murid yeeg laayeen yi, xaadir yi di def, am ñu leen ciy bañ, mooy li yone mooy moom la kii defoon ba tax mu dem aljanna, Idris. Te ji Ayub mii looloo taxoon mu am li mu am. Waaye foo ko fekk mi ngi sàbbal Yàlla, moom Ayub, suba ak ngoon. Malaaka yëpp yéenu yéemu ci Ayuba. Waaye moom day Ayuba moom du noppalu, moom day foo ko fekk mi ngi sàbbaal boroomam. Njabootam gu bare gi xoolu ko, alalam ju bare ji xoolu ko, soxnaam yu bare yi xoolu leen, lu dul moom féete war ak tudd Yàlla, sàbbaal Yàlla. Ayub daal jàmbaar la. Ayub daal jaamukatu Yàlla la. Iblis dem ni Yàlla: man boo ma bàyyi woon ak moom ma dérouté ko, yaa ko protégé moo tax. Yow yaa ko protégé moo tax, yaa ko téye. Waaye man boo ma bàyyi woon maa ak moom, ma dugal ko ci mbooy gi. Yàlla ni ko: Iblis, may naa, bàyyi naa la ak moom, demal. Yaa ngi dégg? Iblis ñëw bàyyi Ayuba ba alalam ji yépp, jur gi mu am yépp nekk ci àll bi. Mu dikk mel ni ku leen ñàkk, taal àll ba, jur ga yépp lakk dee. Moom Iblis mu daw si dikk ni ma ko góor gi, fekk ko ci mbaar mi mu toog di tudd Yàlla. Mu dikk ni ko: góor gi, jógal, jógal, àddinaa ngi tukki di nekk benn nit. Mu ne ko: lu xew? Mu ne ko: sa jur ga lépp dee nañ, sa alal jël lépp dem na, amatoo dara dara dara. Bis ni ki tey dara yoratoo ko, lépp a dee ba jeex. Ayuba ni ko: ah, man de jur googu Yàllaa ma leen joxoon, bu ko neexee mu jëlaat leen, bu leen jëlaatee man awma ci sañ-sañ. Toog fi mu toog, continuer di tudd Yàlla. Iblis bàyyi ba njabootam gépp dajaloo, nekk ci benn lu mel ni ab tabax, mu ñëw màbb tabax ba ci seen kaw.
La ilaha illa.
Ñoom ñëpp ñu dee.
Njabootu ay yonent Yàlla Ayub.
Yonent Yàlla Ayub gëmit, doom yi ñëpp dee. Iblis daw si dellu si waat ni ko: góor gi, jógal, jógal, sa njaboot ga jeex na, ñëpp dee nañ ba jeex. Ay boo gisoon sa doom ji diw, mi ngi naan: papa, dimbali ma, dënn baa nga ubbeeku di nàcc, deret jaa ngay xelli, mi ngi naan: bàyyi kaay wallu ma, bàyyi kaay wallu ma. Loolu la seytaane doon wax Ayuba, dafa bëgg xol bi.
Waaw, génn ci Yàlla. Xol bi génn ci Yàlla, dem ci La ilaha illa.
xol bi génn ci Yàlla. Mu naan kaan, mi ngi naan: bàyyi kaay wallu ma, ay waay bàyyi kaay wallu ma. Loolu daal lay wax rek, di ko wax rek yow ndeysaan, di ko wax, di ko wax ba ndox. Xam nga njaga, bu ñu la waxee loolu ni la sa doom noonu la doon def.
Foog nga am loo yëg.
Pap pap.
Foog nga am loo yëg. Foog nga am loo yëg.
Boo deful ndonk foofu sax, bu Yàlla waxee sax di nga ni ko nii.
Wallaay wallaay, mooy lu waa ji wax. Xam nga maa lay wax jeudi bi passé, kii ñëw ni ko sa gétt gi, xar ma ci gën a rëy daanu na. Muy jooy, di jooy, di jooy, di jooy. Ñu yónni ko faf na gétt ga faf na tàkk, nag yaag, xar yaag, bëy, ñëpp, lépp dee na. Mu xëm, ñu koy sotti ndox, di ko sotti ndox bu mu xamiliku. Kon ne bëgg a jooy, ñaa ngi ko tuddal Yàlla maa nu mu tudd.
Muy yéen ok, dana laaj ñu Yàlla tudd moom.
Tuddal Yàlla maa nu mu tudd moom, nu mu tudd sax.
Te moom alal ji rek li mu yóbbu.
Ndeysaan.
Wallaay ndeysaan. Ayub nag moom loolu dalu ko. Bi góor gi dikkee wax ko loolu, xaw naa yëg tuuti nag ci xolam.
Ndeysaan.
Douleur, ndax yërmande ak ñeewante, waaye xel mi nekk toujours ci Yàlla, xol bi nekk ci Yàlla.
Ndeysaan.
Mu ne ko: njaboot googu ak doom yooyu, Yàlla moo ma leen joxoon, bi leen Yàlla di indi yëguma leen. Bu ko neexee mu jël leen yóbbu, ndax moo leen moom, man moomu ma leen de. Toog continuer di sàbbaal Yàlla.
Ndeysaan.
Iblis tourné nag mer, xool ko, xamul nu muy def. Mu ne xaaral. Iblis dem ba ci benn dëkk, fekk dëkk bi am benn épidémie. Dama ragal ni peste la, dama ragal ni li dañoon Ayuba peste la, peste.
Moom nga ragal.
Moom laa ragal ni moo ko daloon. Waxuma ni moo ko dal, dama ni moom laa soupçonné moo ko Waaye Iblis daal dafa dem ba ci benn dëkk, fekk fa benn épidémie bu fa am.
dal.
Mu dem jël virus bi nga xam ne mooy joxe feebar boobu, def ko ci benn bant, dikk ak moom, ñëw fekk Ayuba fi mu toog du ko gis. Mu teg ko ci buntu bakkan yi, ëf ko.
Mu dem.
Virus bi dugg ci bakkan.
La ilaha illallah.
Commencé koo ronger à l'intérieur.
Ayuba yaram wi commencé di tàng.
Ndeysaan.
Mu commencé di feebar. Mu jigi mu mel ne kuy jeex, yaram bi commencé def ay tupp di xasan, muy wokkatu fu ne def góom di nàcc.
Ndeysaan.
Virus bi di développé ci yaram wi rek. Waaye mi ngi sàbbal Yàlla, taxul mu arrêté de, taxul mu bàyyi, taxul mu noppalu. Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar.
Ndeysaan.
Loolu Ayub saxoo rek, yaram wi yàqu, Ayub di tudd Yàlla, yaram wi nëpp, Ayub di tudd Yàlla rek, yaram wi def ay tupp di toj di xelli, ba mujj gi lépp nekk ay góom, yaram bi yëpp. Ba mujj gi presque der bi amatul benn espace bu amatul góom, fépp góom la, mu mujj xonq cooy.
Allahu akbar.
Mu def nag léegi jabar yi bis bu ne am ko dikk ni ko daal sëriñ, man daal damaa bëggoon nga ñaanal ma, ndax nag man mënuma fee nekk nag di faji malaat nag, man nag du ma hôpital, du ma médecin, du ma sage-femme, du ma infirmière.
Ndeysaan.
Mu ne ko kon baax na, yeewi naa la. Keneen dikk, damaa bëgg nga may ma sama baat ndax lii man mënuma cee nekk, yeewi naa la. Ñuy dem di dem ba jeex tàkk ba mu des kenn.
Te ëppoon na 100 soxna.
Amoon na 100 soxna. Yépp ko demandé dem seen yoon.
Ba mu des kenn.
Ba mu des kenn. Dañ kooku sëtu Yuusuf la, yonent Yàlla Yuusuf. Moom soxna soos moo ci des.
Ndeysaan.
Ayub mujj gi daanaka yaram wi amatul yàpp, ndax chair bi sax yi génn ci yaram wi léegi ñu ngi koy lekk di ko ronger, di ko lekk ba presque daanaka dafa mel ni ay caas. Da ngay gis ni sidit yi ak chair bi ni lu bare ni mu demee ci moom ci yaram bi. Moom Ayuba muy tudd Yàlla rek, subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar, sax ci loolu rek moom Ayuba.
Ndeysaan.
Ba mujj gi soxnaam soosu mooy mujj léegi di ko dimbali pour ñuy dund.
Ndeysaan.
Bu xëyee mu dem mbindaanu ji. Léegi jabar ja ab surtout buur la, surtout yonent la, ku tedd la woon, mais léegi day yalwaan ngir borom këram.
Ndeysaan.
Bu demee ci dëkk astafurlaa, day liggéey mbindaan, day dem di liggéey ci di liggéeyaan Ngir borom këram.
ngir borom këram.
Lañ koy fay ci la koy dundal. Ba mu Iblis dikk ca kër ga, yéen gis ngeen seen mbindaan mi, ñu leen am leen jëkkër ji daa am feebar bu bona bona bon, dana leen wàll bu ngeen defu tànk, ñooña dàqu. Mu digg dëkk waa dëkk ba yëpp ñu woy yow kay kenn du la jël liggéey. Léegi nag muy yelwaan, ñu koy sànni yore bool bi xam dañuy yóbbu jumli du ñu bëgg nga laal ko, ñu ko nii def ceeb xëpp ca bool ba mu yël dem di ko dundal ci loolu, sax ci loolu rek di baagante rek. Ndeysaan. Mujj gi muy am na ñu wax ni doon na teggi létt ñu nekkoon ci bopp bi jaay ko pour dundale ko Ayuba.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Mujj gi yorutul dara. Ci loolu la amoon problème ak Ayuba pour ñenn ñi, parce que Ayuba da ko tere loolu mu def ko. Waaye sax yi di lekk Ayuba ba mujj gi am benn sax bu yéeg ñëw ba ci làmmiñ wi ni ko càkk ni ko kii matt ko. Ayuba ni rek Iblis fëx dem ni Yàlla sa waa ji wonk na. Onk onk kese la def. Iblis daw ni ko sa waa ji wonk na, mi ngi soog a wonk boobu ba léegi. Ayuba mi ngi soog a
Échec la bëggoon, échec la bëggoon ci moom.
Wallaahi wallaahi wallaahi. Xam nga li ñuy way ci Sëriñ Babacar Sy, yaa yanub yan bi.
Sa góor gi ko wax, yaa yoon yan bi te wonkoo.
Sàkku aw te jàmbatoo.
sàkku woo ku la Xanaa ni mii billaahi yaa bari ngor.
Jeex na. Seexal Xalifa noonu la mel.
Sa góor gi mën a way.
Wallaahi Seex xadu koo xam.
Wallaahi yaa yoon yan bi.
Ñun xamuñu Sëriñ Babacar.
Xam nga yanu yan bi ngor la.
Waaw, yaa yanu yan bi.
Loolu rek ngor la.
Ngor la, yan bi yëpp.
Nga yenu Nga yenu ko yow.
yëpp waroon séddoo. Mu diis nga ni ko gàng nga yenu.
Loolu ngor la.
Ba pare.
Wonkoo.
Dooni Nga ne ma man de fi mu ne li ma leen téel sonn naa ci, man de seen lii moom, man de seen réew mi, seen diine ji, déedéet.
Muy beneen ngor. Sàkkoo ku la aw.
Utoo ku la dimbali ci loolu.
Sàkkoo ku la aw.
Waaw.
Jàmbatoo.
Jàmbatoo it.
Xanaa ni La ilaha illallah.
noppi rek ak moom. Waaw, parce que moom dafa xam Serigne Babacar Sy. Ñun xamuñu ko, moom moo ko xam.
Ndeysaan.
Mawlaaya Cheikh El Hadji Abdel Aziz moom moo xam Serigne Babacar Sy. Moo tax mu jox ko cër bi mu ko jox. Ñun xamuñu Serigne Babacar Sy. Serigne Babacar Sy. Hee jaga du dugg ci loolu sax. Naanam Ayuba def noonu ndeysaan.
Ndeysaan.
Naka la wonk Iblis fëx, waaye li avant Iblis di egg, Ayuba nee na astaghfirullah.
Ndeysaan.
Ci wonk gi mu wonk. Iblis bi mu ne jomet ci kanamu boroomam.
Wax ko ko Yàlla ne ko man dey istixfaaram a ngi nii tege. Bi mu ne oh rek daf ne astaxfirullah. Est-ce que dégg nga? Iblis am déception, mu ne waaye nañ seet lu tax mu wonk.
Ba pare.
Waaw, ba pare. Ñu ne ko ma yow Ayub, lan moo tax bi la sax wi màttee nga wonk? Mu ne sax wi kat bëgg naa, nangu naa mu lekk sama yaram yépp, waaye làmmiñ wi may tudde Yàlla nag bu mu ko laal. Bi mu ko laalee damaa tiit, ndax dama xam bu ko daggee dootuma mën a tudd Yàlla. Loolu laa tiit, mu loolu metti, moo tax mu ne oh.
La ilaha illa Allah.
Waaye ni astaxfirullah ci oh gi ma wax. Iblis am déception. Soxnaam dikk, góor gi ni ko tere woon naa la lii nga lànk, waaye bis boo ko billaay su ma wéroon dinaa la dóor 100 yar. Ay wax ko loolu, waat ko.
Soxna si mu dese.
Waaw, soxna si mu dese, ndax soxna si dem na teggi ay léttam jaay ko, te ay bëggul ndaw si wàññi dindi dignité am ak personnalité am ndax woppam. Est-ce que gis nga, s'il te plaît, malgré li muy sonn, bëggul soxnaam di wàññi.
Jaay ngoram.
Jaay ngoram, jaay valeur am, jaay ay bijoux pour dundal ko moom. Bëggul mu wàccee niveau. Ci la mer ni ko billaay bu muy doon dinaa la dóor 100 yar. Waaye soxna si xam ni moom tamit gis ni jaral na ko ko pour mu dundal borom këram. Mu defee noonu. Jour bi nag soxna si dem, Iblis ni waa dëkk bi muy yalwaane, dëkk si kenn ndaw si di fi ñëw di yalwaan, dana leen wàll feebar bu bon, ndax jëkkër ji daa feebar feebar bu bon, moo tax muy wër di yalwaan, dana leen ko wàll. Waa dëkk bi daax ko, yor yet bu jógee ñu ne ko bu jub ci dëkk bi, ay ca jaaral na leen. Jour boobu mu war a ñibbi bredouille, maanaam yorul dara, parce que tey mu fekk saraxuñ ko ndax dàq nañ ko ci dëkk bi. Ndeysaan, mu jaaxle nag di wëndeelu, xamul lu muy def. Ci diggante boobu nag la Yàlla ne Jibril: demal nag, jot na, demal wàllu ji sama waa ji.
Ndeysaan.
Fekk na boobu Ayuba day watatu rek.
Ndeysaan.
Muntul dox, day direeku. Bu direekoo toog ci taatu garab gi noppalu ba sonn, ba naaj fekk ko fa, mu watatu dem.
Ndeysaan.
Ba feneen mu toog fa. Léeg-léeg soxna si bu masaan dikk wàcc ci lay topp di ko seet, naan Ayuba, di ko woo, di ko seet, gis ni muy direekoo ba topp ko ba fekk ko fenn mu tëdd. Mu dikk yëkkati, jox lu mu lekk, jël ndox raxas raxas yaram wi le maximum possible, jox ko lekk.
Ndeysaan.
Jibril dikk ñëw bënn benn teen, ni ko sa borom nee na nga naan ci teen bi, boo ko defee mu faj feebar bi ci biir, nga sangu ci, boo ko defee mu faj feebar bi ci biti. Ayuba naan ca ndox ma, sangu ca, mooy aynul Ayub. Dañuy mi ngi boori Jordanie, teen bi. Am na wax ba léegi mi ngi foofu, ba léegi teen bi ma nga fa. Am na ñu wax ni ba léegi teen bi boo ci naanee day faj feebar, boo ci sangoo day faj feebar. Mais nag awma ci benn certitude ndax mënuma ko vérifier.
Amoo ci yaqin.
Awma ci yaqin.
D'accord.
Mais daal dégg naa wax boobu, nee nañ ba léegi teen bi boo ci naanee am na ñu fay dem ay pèlerinage, dañ fay dem di aynul Ayub boobu dañ koy wax, di fa root, di naan, di ko sangoo, di ko def ndox ma mën na nekk aussi également. Ci xëy na boo ko gëmee.
Macha Allah.
Waaye daal Ayub daal naan na ca teen ba, wér, sangu ca, wér peleng, sol yëre yu baax, dem taxaw na le.
Ndeysaan.
Soxna si dikk agsi, ñëw di seet fa mu daan fekk Ayub, gisu ko. Ba pare nag gisul watit yi pour mu mën ko topp, mu jaaxle nag di ko wër.
Ndeysaan.
Te tey indiwul dara boole ci, ndax tey dañ fa dem, waa dëkk ba génnee yat ni ko bu fi jege, ndax da nga am feebar bu bon, da ñu koy wàll, moo tax munu fa jege. Kon tey mu jaaxle, bi muy ñëw mi ngi ñibbisi ak jaaxle.
Ndeysaan.
Bi mu ñëwee di wër di wër ba mu jàgg, mu am ko taxaw fële naan ko: "Ee soxna si, kaay." Mu xool ko, dikk ba ci moom, ni ko: "Sëñ bi, man de dama doon seet sama borom kër te Ayub la."
Xàmmewu ko.
Xàmmewu ko.
Ndeysaan.
Sama borom kër laa doon seet, dafa kii yoon fii jaar fii. Mu ne ko: "Man la Ayub." Mu ne soxna si ne ko: "Bu ma tooñ."
Ndeysaan.
Ni ko: "Sama borom kër de moo ne ba muy wér dàqoo ko woon de, ku rafetoon la de, gënoo ko woon a rafet de."
Ndeysaan.
Ayub ree ni ko: "Man la Ayub."
Ndeysaan.
Wax ko ay secret ci seen diggante yu tax mu xam ni moom la.
Ndeysaan.
Soxna si soog a xam ni kon Ayub la Yàlla wéral nii. Mu kontaan, àndaat ak moom. Ñu dikk toog ñoom ñaar.
Ndeysaan.
Soxna si ni ko, Ayub ni ko: "Man dey damaa giiñoon Di bu ma wéree dinaa la dóor 100 yar, te loolu sama problème fi mu nekk nii, te bugg koo dóor.
Ndeysaan, ndax Ndax taraange yi.
Te waat na ko. Ndax waaw.
Li mu seq ak moom, ndeysaan.
Wallaahi, li mu seq ak moom.
100 soxna ñëpp dem ba mu des moom.
Wallaahi, xas na bëgg mer na rek benn instant waat ni ko billaahi bu ma wéree dinaa la dóor 100 yar.
Ndeysaan.
Léegi nag mu wér nag, Yàlla toog di ko xool.
Ba xam nu muy def.
Nu muy def, te buggul loolu nag, fasul yéene dóor jabaram ji, bugg koo laal, buggul lu ko jege, buggul lu ko xoos. Léegi nooy def?
Ah, kaala de.
Ndax da ngay gëmm rek ne Yàlla, ah, loolu daal nañ seet nu ñu def après. Man daal, en tout cas du ma dóor sama jabar. Wala ngay fàqet di dóor sa jabar jooju.
Ndeysaan, kaala de.
Baax jooju ju mel noonu.
Ndeysaan, kaala de.
Kaala.
Walaay, kaala.
Jibril ni ko, Yàlla ni Jibril demal nee ko mu jël 100 bantu bale, mu boole leen takk wenn say, bàcc ko ko benn yoon pour woyofal ko ko.
Allahu akbar, Yàlla baax.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla baax waay.
Bëgg naa dimbali Ayub. Bëgg naa dimbali soxna si.
Ndeysaan.
Bëgg na li Ayub bëgg am na te du dara du ko ci fekk, loraange du ko ci fekk.
Yàlla baax.
Yërmande Yàlla wàcc na ci ñoom.
Ndeysaan.
Noonu njaga la Yàlla dogalee Ayub dunde ko ak soxnaam. Mu doon nitu Yàlla, doon yonent boo xamante ni si ku baax la woon. Mi ngi dëkkoon boori Jordanie wala boori fële Syrie, ci espace yooyu la nekkoon, parce que foofu mooy zone bi nga xam bokkul woon ci prophète arabe yi bu d'ailleurs bu ñuy li cité.
Mais Syriens ay naar lañ.
Non, du ñu ay naar. Non, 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 ay benn xeet la bu bizarre, du ñu ay arab. Li ñuy arabe bi ñuy wax, du ma ko tuddee arabe, langue bi ñuy wax du arabe quoi, donc c'est pas des arabes. Yonent arabe yi moom boolewuñ ko ci, kenn boolewu ci Ayuba. Ñeenti prophètes yi ñuy wax ñooy Ayub, muy Hóod ak Saalix ak Shuayba.
Ak Shuayb.
Ak Seydina Muhammad.
Sallallahu.
Loolu la ñu wax, xam nga tamit.
Ñooy arab yi.
Voilà, li ñuy wax toujours ak li nekk, Yàlla rek moo ko xam. Man na nekk ñooñu wax, am na ñoo xam sax duñu arab, parce que man, jusqu'à preuve du contraire, j'ai du mal à croire que ni Hóod ak Saalix ay arab lañ. Surtout Saalix.
Moom da nga jàpp ni daal moom arab la.
Non, dama ni moom lañ cité ci prophète arabe yi. Ñeent yooyu, ñeent yooyu la ñuy wax ni ñooy arab. Mais man damay douter ci arabu Saalix, parce que Saalix dëkkul woon, mënoo wax ni ci zone arabique boobu la dëkkoon. Mu ngi gënoon jege Syrie, ca Ijri, ca xuru Ijri wa fa la dëkkoon. Hóot nag moo nekkoon ci penkuk Màkka fi mu dëkkoon, nitu Hóot ya. Kon donc ñooñu laa gën a considéré comme arabe, parce que xeetu arabe ñoo gën a jege péninsule arabique boobu. Mais boo ñëwee ci côté Mésopotamie, c'était pas des arabes qui sont foofu, juifs yi ñoo fa nekkoon ak yeneen xeetu xeet yi nga xam ne nekkoon nañ fa lu jiitu, bien avant loolu. Donc waaye Yàlla rek moo xam ala kulli xaal, comme ni ñu koy waxee. Waaye il se peut que daal Ayub daal, xaas njaga mbiram noonu la ko Yàlla tëralee.
Macha Allah.
Ba xëy mu dund ci loolu ba màggat ci, matal mission, woote ay nit topp ko, ba xëy dundam jeex, mu génn àddina. Moom yonent Yàlla Ayub, Yàlla na Yàlla yërëm ko. Yàlla na Yàlla boole ko ca jaamam ya mu gërëm ci yonent yi nga xamante ni si am nañu de ëllëg yomal xiyaam ay daraja ak ay maqaama yu gën a kawe. Moom Ayub bokk na ci ñi nga xamante ni si Yàlla dana ko defal ala kulli xaal. Nag Shuayba, Yàlla ni ko kon demal nga wax sa waa dëkk ñu bàyyi seen melokaan yi ñu nekkee. Bi mu dikkee waar leen, moom Shuayba nekk fa guddeeg bëccëg: bàyyi leen seen triande gi, bàyyi leen seen wax lu dul dëgg gi, bàyyi leen seen agression yi, bàyyi leen seen worante yi, bàyyi leen seen feccante kóllëre yi, ku la jox, ku la dénk xaalis nga jël ko, dootoo ko delloo. Ñu sax ci loolu rek. Ñoom ñu tontu ko ni ko: waa Shuayba, man ndax yow dangaa sa julli gii, sa julli gii te ba pare mu leen tamit bàyyi leen tamit seen xërëm yi ngeen di jaamu, seen yàlla yi ngeen di jaamu. Ñu ne ko: man ndax yow Shuayba, sa julli gi dafa def ci yow nga bëgg ñoo bàyyiloo li nga xamante ni si sunu maam yi moom lañ daan jaamu? Man ndax yow dangaa nekk ki nga xam ni yaay ki sell te baax, yow yaay ki tabe, moo tax ngay def li ngay def ni? Ndax yow dangaa jàpp ne yow yaay ki yeewu, yow yaay ki baax, yaay ki tabe? Shuayba ni leen: déedéet, man kay du loolu, waaye Yàlla mooy ki nga xam ni yéen kat dikk na leen kéemtaan, aaya, tegtal yu leer yu tukkee ci seen borom. Dikkal na leen te yii ay kéemtaan, ay tegtal, ay aaya yu jóge ci seen borom pour ngeen bàyyi caaxaan, dem jaamu ji Yàlla, bàyyi worante, bàyyi defante lu ñaaw. Waa dëkkam sax ci loolu. Moom Shuayba ci noonu la dund.
Yàlla daf ko joxoon yat wa yonent Yàlla Moussa yo, astafurlah, yot wa maam Aadama génne woon ba muy ñëw àjjana moom yoroon. Dañuy Suhayba moo ko doon.
Moo ko doon ci moom.
Moo ko doon ci moom. Xam nga yonent Yàlla Moussa bi mu rëccee Madiana, ci kër Suhayba la ñëw. Suhayba dafa amoon ñaari doom yu jigéen kese, amul doom, amul góor, te dëkk ay sàmmkat lañ. Xam nga waa àll ba da ngay dégg ñu ni la ay sàmm la ñu am, ñu ne benn àll la bu fa nekkoon boo xam ne kenn ñi mu foon sàmm. Moo tax ñu leen di wax ñooñu àll ba, wala boog ay kaw-kaw lañu, wala ñii ni ñëw ñaari dëkk la, Madiana ak Xaykati.
Asxaabul aykat.
Asxaabul xaykat boobu dañu ne aw ab village la, ay village wala ay kaw-kaw lañ. Am ñu ne déedéet, ab àll la, parce que day firi àll. Ab àll la boo xam ne dañ fa daan sàmm. Benn dëkk la, ñii ne déedéet, benn dëkk la mooy Madiana ba tey, ñii ne Madiana mooy ville ba, foofu mooy àll ba. Mais yoon si ay yoon si Yàlla Suayba nag fa la dëkkoon. Moo tax bi yonent Yàlla Moussa ñëwee ci moom. Xam nga yonent Yàlla Moussa bi mu rëccee Égypte,
Madiana la ñëw.
Daw 3 fan ci àll bi yoo xam ne lekkut, naanul. Ak seeg coonaam, ñëw ba jub dugg dëkk bi, yab ci teen yi, mu dem tëdd ci genn keru garab fële di noppalu tuuti moom Moussa. Mu gis gaa yi tiim benn teen, mbooloom yëpp war jur gi wër leen, ñuy wëgg di wëgg, ku ne wëgg di tànq di sotti di jox jur gi ñuy naan. Waaye mu am beneen teen bu ubbee na le boo xam ne moom kenn laalu ko. Mu gis nag ñaari xale yu jigéen yu taxaw na le yor seenu jur écarté wu. Moussa ni leen: "Waaw yéen, xanaa da ngeen dul wëgg?" Ñu ne: "Ñun kat sunu bàyyi moo wax bu ñu jaxasoo xale yu góor yi, dañu xaar ba ñu wëgg ba pare ñu soog a wëgg, te bu ñu defee li ci def ba ëpp dañuy fekk teen bi daanaka mu jeex, dañuy am problème." Moussa ni leen: "Xanaa da ngeen a mënta dem ci teen bële?" Ñu ni ko: "Teen bi kat nangami ponkal ñoo mën a tijji kubéer gi ko ubbee, ndax teen boobu duñ ko ub."
Ndeysaan.
Moussa ni leen: "Ndax su ma leen ko ubbilee di ngeen root?" Ñu ne ko: "Waaw waaw, ba ñu ko ubbilee kay ñun ñu kii jur gi."
Ñu wëgg jur.
Ñu wëgg jur gi. Moussa ñëw ni jàgget kubéer gi moom kese te ko nale.
Doole yonent.
Doole yonent la.
Bokk tax suñuy doole.
Xam Moussa dafa amoon kattan. Moo tax Yàlla yonent bi daf ni gis naa yonent Yàlla Moussa amul benn graisse, dafa musclé woon, am wow koŋ. Yonent Yàlla Moussa boo gisee noonu kanam gi refroigné wu, mooy borom kanam gu diis. Xam nga léeg-léeg da ngay gis nit koo xam ne da nga koy xool ni ay waa ji xam naan ko soxor la. Loolu lay am.
Day waaw, day ñàng.
Waaw, kanam gi mooy diis quoi. Loolu la wax naan diw kanam gi dafa diis. Da nga koy xool rek jàpp ni kii ku soxor la, ndax kanam gi mooy mel noonu. Waaye bu ngeen jëflante nga gis ni laay ndekk di kii kay moo gën ci àddina bi ndeysaan, nga fekk ni ku lewet la, ku baax ndeysaan, mais kanam gi moo diis. Yonent Yàlla Moussa nag kanam gi noonu la meloon, dafa nekkoon kanam gu xamu diis, mais ndekete ku baax a baax la ndeysaan. Mu ne leen, mu tijjil leen ko, ñu daal di wëgg. Bi ñu wëggee seen ay jur ba noppi, ñu ñibbi seen kër. Seen baay Shuayb bi ni: "Waaw yéen, tey teel ngeen a dikk di." Ñu ni ko: "Ñun kay baay, te dañoo am xéewal gu ñu am."
Ndeysaan.
Ñu ni ko: "Xéewal gi lan la?" Ñu leen ñu ko mun leen ñu daal benn waay daal, benn xale bu góor daal moo ñu tijjil teen ba ñu root. Kooku de bàyyi ni mu baaxee, kooku daal bàyyi dama da nga ko waroon jàpp surga.
Est-ce que
Gis nga, mu ne doom yi: "Dem leen ngeen woowali ma ko." Xale ba dikk ba jub yonent Yàlla Moussa, fekk fi mu tëdd, ni ko mu xam ko: "Wuyul sa papa." Daal di wëriñ wan ko ginnaaw. Moussa jóg topp ko. Te Moussa bi mu tëddee foofu nee na: "Yàlla, man de boo ma fi joxoon as xéewal soxla naa ko de." Ndeysaan, ñaan na loolu ci xol bi quoi, parce que boobu sonn na, xiif na, mar na. Mu ne: "Yàlla, man de boo ma fi jëndiloon as xéewal soxla naa ko."
Ndeysaan.
Léegi nag xale bu jigéen bi dikk ni ko: "Kaay wuy sama baay."
Ñu ko kon ñaan gi nangu na.
Moussa jóg topp ko, ndaw si jiitu ko, léeg-léeg sër yi xaw a naaw. Moussa ni ko: "Bàyyil ma jiitu la." Ni ko: "Léegi yow faral ay xeer fu ma war a jàdd, sànnil ma jàdd fa." Bu ñuy dox ni Moussa bu ñu war a jàdd, ndaw si sànni xeer ko, Moussa jàdd. Moussa ni mu jàdd ba ci kër gi, ba ci buntu kër gi, mu sànni ci biir kër gi. Moussa xam ni fii la, daal di dugg ni: "Asalaamaaleykum," fekk fa Suayba.
Ndeysaan.
Mu ni ko: "Doom, exil." Mu ñëw, mu toog. Góor gi dem génnee cere ak meew, ñëw jox yonent Yàlla Moussa. Yonent Yàlla Moussa ni ko: "Suur naa."
Ah mu waay, te mënoon ñaan xéewal.
Waaw, parce que dafa jàpp ni góor gi da koy fay ndax li mu leen rootal.
Ah.
Te moom ngir Yàlla tax moo tax mu def. Moom ngir Yàlla tax mu def. Moo tax Xudar boo ko waxee Moussa jommi.
Ah, Xudar wax na ko ko.
Waaw, xam nga Xudar ba ñu àndee, xam nga dinañ ñëw ci Xudar après. Xam nga bis bu ñu ci egsee. Paramètre boobu rek laa lay wax quoi. Xudar, Moussa def ni Xudar: "Yii yëpp nga def ne bu la neexoon nga laaj pay." Mooy bi mu defee loolu, bi mu jubbantee miir ba nët kii ba rey xale ba, yooyu yëpp mu def ko pour sauver leen. Moussa ni ko: "Yow Xudar, bu la neexoon lii nga laaj ci pay, li nga fi def yëpp."
Ndax ñu am lu ñu lekk.
Ndax ñu am lu ñu lekk. Xudar ni ko: "Moussa, xanaa da ngaa def ni yaa ma gën? Keroog ba nga demee Madiana ba la góor gi joxee cere ak meew, da ngaa lànk parce que da ngaa jàpp ni dalay fay." Moussa jommi nag.
Moom koy jëm jot la.
Ku xamee loolu ci àdduna.
Est-ce que
Ndeysaan, góor gi jox ko cere ak meew. Moussa ni ko suur na. Góor gi ni ko doom, fayuma la, lii teraanga la, ñun bu ñu amee gan dañ ko koy jox cere ak meew. Moussa soog a jël cere ak meew ma fas ci ba sant Yàlla. Ndeysaan.
Est-ce que
Daal di toog, góor gi ni ko doom, ndax doo toog nga sàmmal ma 9 at, ma may la kenn ci sama doom yi, bu la neexee nga complété ko mu doon 10 at.
Ndeysaan.
Kuy ut foo fanaan ak ku bëgg ku la wéttali.
Tëjal buntu bi dina taxale.
Tëjal buntu bi dina jàmm. Moussa daa daw di ut si fu mu fanaan, fu mu rëccee.
Waaw.
Shuayba mi ngi soxla xale bu góor bu ko mën a taxawu ci boppam ak juróom ak njabootam.
Du waxaale du yàgg.
Ma ngoog, Moussa ni ko d'accord fasaasa. Yow da ngay ñëw pour la butu si, am nga léegi prétexte boo mën a toogee.
Waaw.
Moussa ni ko d'accord, daal di jël ku di commencé di sàmm. Léegi nag dafa amoon ci dëkk ba, ci àll boobu ñuy wax, benn partie boo xam ne ci àll bi kenn du fa sàmm ndax ay gaynde fa nekk. Gaynde gu garaaw moo fa nekk, ku fa dugg gaynde gi fàdd la, fàdd jur gi. Bi mu ñëwee, Shuayba di ko jox yat yi, yëkkati benn yat jox ko, yat woowu muy nga xam ne moom la doonoo ci Aadama. Daanu ñëw mel ne lu dal ci kaw Moussa. Shuayba récupéré ko, wéeraat ko, jëli beneen yat, yat wala rëccaat daanuwaat ci kaw Moussa.
Kon boobu la.
Shuayba wéeraat ko, dem di jëlaat beneen yat, rëccaat daanuwaat ci kaw Moussa. Shuayba comprendre ni kon kii dañ ko war a jox yat. Mu jox ko Moussa yat wa, moo yatu Moussa woowu mu yor. Foofu la ko jëlee ci Shuayba. Moussa yat woowu la yor di ko sàmmee, dem ci àll boobu ñu xam ne gaynde gaa fa ne, dugg fa ak jur gi. Bi mu demee, gaynde ga génn, Moussa dem song gaynde gi, fëgg ko yat wi mu sedd guy. Yat wi la ko dóor, mu mel ni ab kënu lañ ko dóor. Gaynde gi sedd guy. Moussa di fa sàmm jur gi di duuf, ñëpp jaaxle. Waaw, Moussa benn Moussa ñëw ñibbisee, wékk ko gaynde gi sa waay.
Waaw góor waay.
Indaale kadaaro gaynde ko suuf bëcc. Dëkk bi yëpp ni liha illa, ñëpp jël seenu jur jox Moussa ni ko sàmmal ma. Dëkk bi yëpp kenn ku nekk jox sa Moussa sa jur léegi, parce que moom ñeme naa dugg ci àll bu garaaw.
Wallaay, wallaay.
Ni ko léegi dema sàmmaaleel. Moussa léegi di sàmmal waa dëkk bi yëpp. Laa dëkk bi daal ne léegi nuñ koy fayee nag? Ñu ne léegi li ñuy def mooy at mii lu judd di góor Moussa moom moom, lu judd di jigéen ñun ñoo moom. La judd lépp ci ay mbote di góor, Moussa am mbote yu góor yu baree baree bare. Ñu ne déwén nag lu judd di jigéen la Moussa moom, la judd lépp di jigéen.
Ñu joxaat Moussa.
Ñu joxaat Moussa mu am gétt. Noonu la fa nekkee moom yonent Yàlla Moussa ba def fa 10 ans.
Kon loolu waral bi muy delluwaat mu jiital ak gétt.
Mu jiital ak gétt. Moo tax bi muy dellu mu yor géttu xar.
D'accord.
Ak njabootam ànd ak ñoom. Bi mu dellu si, góor gi la ni ko woon dama lay may ci sama ñaari doom yi kenn. Boo Shuayba mi ngi am ñaari doom yu jigéen, kenn ki mi ngi tudd Dayya, kenn ki tudd Saforia.
Dayya, Saforia.
Dayya ak Saforia mooy ñaari doomu Shuayba yu jigéen ya. Mu ni ko doom, kon may naa la Dayya. Moussa ni ko man Saforia laa préféré.
Kenn mënu ci dara.
Kenn mënu ci dara, xamuñu lu tax. Xaw ma lu tax. Ku nekk am nga sa raison yi bopp yoo xam ne moo tax mu choisir Saforia. Góor gi ni ko kon amul problème, jëlal Saforia, ñu may ko rakk ja. Moom la Moussa àndal. Am ak moom njaboot ba ñibbiseem jot nag, mu xëy nag ni day dellu léegi ñibbi si Égypte ga mu jóge woon ginnaaw 10 ans. Xanaa ginnaaw 10 ans boo ko defee ci àll bi, defe naa ni boo sàccee ci réew mi nga daw beneen réew toog fa 10 ans.
Boo ñëwee da ngay valable.
Boo ñëwee da ngay valable. Xëy na looloo tax Moussa def 10 ans. Xaw ma ba xam gars yi foofu lañ jëlee 10 ans yi.
Doy na waar de.
Xaw ma nu mu demee noonu.
Doy na waar de.
Waaye lu yéeme la.
Xam nga ma sax loolu def ma ci attention ci loolu.
Waaye xaw ma lu tax nag, gis naa daal.
Tombé na de.
Waaw, noonu nag la Moussa def ndeysaan, daal di retourner nag ànd ak ñoom ñibbi. Suayba boobu nag fa la nekk. Moo tax nag bi mu demee ba son moom Shuayba waaraate guddi, waaraate bëccëg, naxtaan comme ni yonent yëpp di def, ñu lànk ni kétt kéttéeram, mënuñu sa dara. Shuayba dikk ni Yàlla àtteel sama digganteeg ñii, àtteel sama digganteeg ñii, parce que j'en ai marre. Xam nga yonent yi léeg-léeg ñu egg foofu ndeysaan, egg ci àllu Yàlla.
Defal Defal la soob.
Tranché mu jeex. Waaw, tranché, parce que da ngay maar. Xam nga tey jii bare na koo xam ne bu ko Yàlla yónni woon ci ñun nit ñi fii ñi Sénégalais yi. Sénégal moom ku fi Yàlla yónni woon, 3 fan lay def, rey ñëpp. Kooku moom c'est sûr et certain.
Dëgg la.
3 fan, ku fi Yàlla yónni def la yonent, 3 jours ngay wax, gars yi nanguwuñ laa déglu, ñu saaga la, nga xëy rey ñëpp.
Massacre ñëpp, maa la ko wax de.
Te yonent yi dañ daan génn di wax ñu di leen saaga te duñ leen mere, duñ leen ñaanal lu bon. Dañuy génn di wax ñu di leen saaga, di leen wax wax ju ñaaw, di leen bëmax ko dóor, te du ñu yéene ñooño lu bon. Du ñu leen wax wax ju ñaaw, du ñu leen mere. Waaye tey jii bu doon Sénégalais nga yónni Sénégal ni ko waaraateel, 3 fan dong laa la mën a tenir. Waaraate am ñu génn tànkal ko ay saaga, waaye yow sa nangam taan, mu xëy ni Yàlla reyal ñëpp.
Ñëpp de, maa la ko wax de.
Alors que da ngaa war a man muñ ñi lay saaga. Loolu mooy kattan, loolu mooy mbaax, loolu mooy force. Supporter ñi lay lor te doo leen jéppi, doo leen yéene, nga di leen yéene lu baax. Ñi lay saaga, di la agressé, nga di leen yéene lu njekk ak teraanga.
Sëñ Alioune Guèye bi mu tàgg sa maam Sidi Hadj Malick dafa ne awnun lil ahibba.
Wallaahi.
Sadi dafa ne ni muy mayee ki ko sopp.
Noonu lay
noonu lay mayee ki ko bañ. Ki ko bañ.
Xàmmeewu leen.
Waaw, awnun li ahibba wa xusadi.
Xàmmeewu leen. Mawlaay Cheikh El Hadji Abdou Aziz loolu wax.
Wallaay.
Li fekk munoo fat ci sa xol ci mbaax ki la fekk ci biir néeg jox la 100 000 ak ki la tëgg mbéj ci digg mbooloo, boo leen munta yemale kott sa xol, doo nit.
Wallaay Doo nit, wallaay, wallaay.
Loolu mën nga ko yow.
Wallaay, kenn man mënuma ko.
Ki la be fekk ci néeg may la 100 000 ak ki la fekk ci mbooloo tëgg la mbéj, nga yemale leen ci sa xol, doo am ci moom benn pepp xen. Jàpp ni lii mu ma def moo gën ci man, mbéj mii mu ma def xëy na damaa def bàkkaar boo xam ne lii moo koy teggi. Kon yow ba ngay mujj gis nga ni mu xalaate.
Wallaay.
Da ngay mujj yow di ko ñaanal sax, alhamdulilah, yow di jërëjëf, yow mi nga xam ne yaa ma teggil bàkkaar.
Wallaahi, wallaahi.
Lépp mi ngi dépendre ci sa perception ci mbir yi. Moo tax nag sooy ba Yàlla xëy nag indi fa benn tremblement de terre, suuf sa yëngu, xeer yi wàcc seen kaw, parce que xur wi ñu dëkkoon, xam na c'est dommage, parfois dinaa bëgg ñuy def ay illustration, parce que boo toppee ci vestiges yi, ba demee archéologie, di nga gis sites yi nga xam ne ñoom fa lañ dëkkoon, nitu Shuayba ya. Donc dañu dëkkoon ci benn ravin en quelque sorte, yoo xamante ni si bi Yàlla yëngalee suuf sa, lu bare ci ñoom ci lañ dee. Yéefar yëpp ñu weddi woon alkaanda dikkal leen. Shuayba noonu la ko Yàlla musale, mu mucc, Xaaj Njaga, ba sax ci dundam ba màggat ca, ba xëy génn àddina, moom yonent Yàlla Shuayba. Kon donc foofu lañ ci yam ci Shuayba, incha Allahu. Bu ko defee prochaine fois nag ñu tàmbali nag waaju neex ci mu yonent Yàlla Moussa.
Wallaay ndeysaan, moom histoire am dafa neex, xaaj Madiama.
Waaw, xaaj Njaga, ginnaaw bi nga xamante ni si Shuayba dem na, toogaat nañ ay ati ati at, Yàlla soog a indi yonent Yàlla Moussa. Yonent Yàlla Moussa ñëw fekk fi benn Firawna bu ñuy wax Ramsès II. Am na noonu lu tudd ne nañ moom Ramsès mi ngi ñëw, je crois bien 1304 avant Jésus-Christ ba 1213 avant Jésus-Christ. Am ñu ni 1301, en tout cas entre 1301 ba 1304 avant Jésus-Christ ba 1213 avant Jésus-Christ. Ni existence am donc foofu dund quoi. Période boobu régné na 66 ans. Firawna boobu bi mu ñëwee moo ñëw installé wu en Égypte. Nekk fa buur bu puissant. Ñu defal ko lu nekk, mu conquérir le monde. Égypte gouverner àddina bi. Ñu nekk ci loolu di ci dund, waaye diine amatu fa, ngëm Yàlla jeex na fa. Depuis ba fa Yuusuf jógee la yàqkat ya yàq lépp lu fa doon diine. Firawna boobu boo gisee ñu ko le Firawna de la Renaissance, parce que c'était un franc-maçon. Moo tax ñu le Firawna de la Renaissance, mu tudd Ramsès.
Ramsès.
Ce qui veut dire Ra M S en hiéroglyphe, ça veut dire fils du dieu soleil, parce que c'est un Illuminati. Da doon jaamu jant bi. Moo tax ñu koy wax le fils du dieu soleil, Ramsès. Dañuy def ni Ra, dañ koy bindee en hiéroglyphe, dañuy def benn cercle mu am cab représenter le soleil, Ra. M mooy comme M McDonald boobu, M McDonald yi may wax noonu, ñi am na ñuy comprendre li may wax. McDonald li ñu koy bindee, M bi ni muy formé noonu la ñu koy bindee. Après mu am deux serpents en hiéroglyphe quoi. Ça veut dire Ramsès. Donc moom dañuy wax ni kuy wax Sith mooy baayam, mais de son vrai nom du Ramsès. Am na ay polémique ci vrai nom am quoi. Bi mu ñëwee gouverner Égypte pendant longtemps, ay njabarkat ki boroom xam-xam Seetal ko ba gis ko. Xamal ko ni ko am na xale bu war a gane àddina, bu ñëwee mooy daaneel sa nguur gi. Booba Firawna beew na, am na doole, réew na, mel na nu ko soob. Mu ne kooku solution bi c'est très simple, te dañu ko ci waa bànni Israël gii lay juddoo, ci waa bànni Israël Fi lay juddoo.
Fa lay juddoo.
Fekk na boobu waa bànni Israël ga fa Yuusuf bàyyi woon, tu vois.
C'est ça.
Yuusuf kon fa bàyyi ay mbokkam génn àddina wa ci leen fa. Ñu des fa, daf leen defaloon ay privilège, tabaxaloon leen ay cité spéciale ñu dëkk ci, ñoom waa bànni Israël bi. Yuusuf ñu ñoo leen defoon, famille am boobu ak mbokkam ya. Ñu ko ni privilège yooyu ñu ko ni di ko am.